Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, vidéo bi nekk suñu kanam, gis ngeen ko. La nekk ca vidéo ba, ay nit yuy tawaaf Kaaba ba, di suñuy mbokk, di ay Sénégalais, di tawaaf Kaaba, maanaam nekk ci aj, di juróomeelu ponki lislaam. Waaye gis nañ ba ñuy tawaaf, ñaan yi nga xam ni moom la Yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle, du ñaan yooyu la ñuy jàng. Bar ñu ngi tiim ay yeneenu mbind, ay mbind yoo xam ni ab doomu aadama moo ko bind, moom lañu tiim di ko jàng, bàyyi li nga xam ni moom la Yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle suñu àggee ca Kaaba ga foofu.
دون در سوي البخيل طريقت بأني كيس بانتباهه وأني ريان بأصفى مياهه. توالي إلهي بعد سيري بجاهه.
Mbokk yi, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku Yàlla yónni, ñu war a jël ci moom diine, lépp lu aju ci wàllu diine ñu war ko cee roy, ñu war ko cee toppandoo. Yàlla digal ñu ci Alquran ne nañ ko roy: wa atiu rasula laallakum turhamun. Na ngeen topp yonente bi ngir ñu yërëm leen. Ci topp yonente bi ci ngay amee tiyaaba, ci lañ lay jéggalee say bakkaar, ci lañ lay yërëmee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci beneen xadis, mu ne: kullu ummati sayadxuluuna aljanna illa man aba. Sama xeet yëpp nañ dugg aljanna ba mu des ku bañ. Qiila man yaba ya rasulallah? Ñu ne kan mooy bañ dugg aljanna, yonente bi? Mu ne man ataani, képp ku ma topp de, daxal aljanna, de dugg aljanna. Wa man asaani, képp ku ma bañ a topp, faqad aba, kookoy ku bañ. Topp yonente bi nag ci digle yi la ak tere yi, ci farata yi ak sunna yi. Mbokk yi, lii di aj di ponk ci ponk lislaam yi, di farata. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu aj ba noppi, mu ne: xuzu anni manasikakum, jël leen ci man ni may ajee, roy leen ni may ajee, li ma def ci aj bi def leen ko, ba may tawaaf Kaaba di ma tawaafee, tawaafee leen ko, ñaan yi ma daan ñaan ba ma àggee Kaaba, ñaan leen ñaan yooyu, ba ma àggee Safa ak Marwa, la ma wax, wax leen ko, ni ma daan dawee Safa ak Marwa, dawee leen noonu, ni ma traxlaayu, da ngeen ko traxlaayu, li ma jàng na ngeen ko jàng, li ma wax na ngeen ko wax. Xuzu anni manasikakum, mu ne jël leen ci man yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni may ajee. Waxul ci diw, waxul ci keneen ak keneen ak keneen. Léegi mbokk yi, pour dajji ñii jëf jii ñuy jëf, xam ne jëf la jox dafa wuuteeg ñàngale yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wuuteeg Alquran ak sunna. Nañu dellu ñu xool yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkoon Kaaba wala mu nekk Safa ak Marwa wala mu nekk ci biir wala ci biir jàkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yan mbir la daan def. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaan fi nga xamante ni moom mooy Kaaba, diggante Xajarul Aswad ak Ruknul Yamaani, comme ni ko xadis bi ñëwee ci Musnad Imam Ahmad ak Ibnu Hibbaan, tamit mu ñëw ci Buxaari tamit ne bu demee ba maanaam janoog xeer wi, Lan lay wax? Mbokk, bu ñu delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy tawaaf Kaaba, diggante xajarul aswad ak ruknul yamaani, lii la fay wax: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annaar, ba mu jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la doon jàng. Boroom xam-xami ahlu sunna yi, boo demee Muwatta imam Malik, di nga fa fekk xadis bi nga xam ne moom lañ tënku ci ngiram. Bu ñu delloo ci Muwattaam imam Malik, lii la fa saxal, Shafii lii la saxal, Abu Xanifa lii la saxal, imam Ahmad lii la saxal. Mbooleem ñu bind ci téere xadis, boroom xam-xam yu njëkk yi, ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci diine, gën ñoo xam diine, tàmbalee ci yonent bi ba ci saxaaba yi ba ci taabiin yi ba ci kutubu tisaa, kutubu sunan, mbooleemi téere xadiis yi, lii mooy li nga xam ne moom la ñuy wax. Amul kenn ku wax leneen. Bu demee ba janoog li nga xam ne moom mooy xajarul aswad, ñëw na ci Buxaari, mu ne bismillah allahu akbar. Loolu ñëw na ci Buxaari, ñëw na ci Muslim, saxaaba yu bari daal di solo li nga xamante ne moom mooy loolu. Su ko mënee laal mu laal ko, su ko mënul mu ne bismillah allahu akbar. Mu tax xadis ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ñaari la ñu digal nañ ko laal ci kaaba gi, ruknul yamaani ak xajarul aswad. Su fekkee mën na ko laal mu laal ko, su fekkee dafa xat, nit ñi bari, na ko joxoñ ne bismillah allahu akbar. Waaye mbokk yi, ginnaaw loolu boo paasee diggante ruknul yamaani xajarul aswad, ñu ne nit ki na jàng alquran wala mu ñaan booremi soxlam. Yenn borom xam ne foofu ñaan ay soxla moo fa gën jàng alquran, ñaan say soxla. Mais mbokk yi, da ngay gis nit ñi diggante yooyu yëpp ñu ngi tiim mbind boo xam ne fa la ñuy jëlee la ñuy ñaan ca tawaaf ba, bàyyi fi li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Lépp nag mu ngi aju ci ëppal ci ay nit, ëppal ci ay doomu aadama. Maanaam seen jëf ji dafa làmboo ni la kooko bind moo gën la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi wala ñu tolloo. Te mbokk yi, nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na fi ku nekk, xam na ku yàlla borom bi subhaanahu wa taala bokk, gis na ku nekk, xam na ku nekk, waaye kenn la tànn muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne topp leen kii. Boo duggee ci bàmmeel, ñépp la fi bàyyi, kenn la lay laaj, kenn la la malaakee di laaj loo xam ci moom, mooy loo xam ci waa ji di Muhammad, comme nu mu ñëwee ci xadiis yi. Mbokk yi, ñu bàyyi fi loolu, dem di jël ay mbindu nit teg ko fa, bàyyi li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Imma nag mbir mi ci ñaar la: imma dafa tegu ci réer, wala imma dafa tegu ci màggal kooku ba teg ba jël ko teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee dañoo réer, yàlla neen yàlla jubal. Bu fekkee xam nañ ko, waaye lu ñu bëgg mooy nañ leen gis comme ni ñu koy defee vidéo puukarewu, bu ko defee fu ñu dem ñu yëkkati seen bopp, est-ce que sëñ bi, est-ce que nangam, ba bàyyi fi lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Ñoom wax nañ ko, ñoom ne yonent bi, ñoom ñu ne sëñ bi yonent bi la doon topp, bañ ko ba dañ ne sëñ bi moo ne xaadimu rasul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon topp. Waaw, comme yow li nga war a topp mooy ka sëñ bi doon topp, loolu nga war a def. Comme que sëñ bi doon topp moom nga war a topp, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni moom la yàlla yónni ci yow. Yàlla yónniwul sëñ bi ci yow, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yónni ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal la naka la ñuy ajee, ne la nii ak lii, nii ak nii laa doon ajee, boo ñëwee fii ba fii lii nga war a wax. Te mbokk yi, amul benn mbind bu dul alquran buñ ne boo ko jàngee araf ya lañ cey jàng dañ ci am tiyaaba. Loolu saxul fenn. Amul benn mbind lu dul alquran buñ ne boo ko jàngee mbind moomu, boo ko liiree, maanaam mbind wi yooyu ngay liir dañ ci am tiyaaba, lu dul alquranul karim. Alquran lañ ne benn araf boo ci liir 10 tiyaaba la, benn araf boo ci liir 10 tiyaaba la. Amul beneen mbind, amul beneen mbind. Léegi nag bu fekkente ni da ngaa jottali nag xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Di nga am tiyaaba ci jottali bi, waaye nekkul ni tiyaaba mooy ci araf yooyu ngay liir, araf yi dañ ci am tiyaaba. Waaye ñii dañoo jéggi loolu, bàyyi nañ sax bal jàng alquran teg nañ ko fële, bàyyi nañ sax waxu yonent sax teg nañ ko fële. Waaye am na keneen koo xam ne moom lañu teg ca place am di liir la mu bind, ñu koy puukarewoo, di ko vidéo, di wan ni ñun yóbbu nañu, maanaam comme ni ñu koy waxee, jàpp nañu lii puukarewu la. Au contraire, sa aj ngay yàq. Yonent Yàlla borom soit yonent salaa sallam nee na alxajjul mabruur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aj bu ñu nangu amul payoor lu dul aljanna. Aj bu ñu nangu nag mooy aj boo xam ne day tegu ci ni ko yonent bi salaa sallam defee. Nekkul aj boo xam ne aju bidaa la, da nga ñëw sos ci biir aj bi ay yeneeni mbir. Waaye aj bu ñu nangu dafa am ay shurut. Bokk na ci shurut yooyu nga defee ko na ko Yàlla digle. Ñaareel bi, nga toppandoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme mbokk yi, jëf ji nga xamante ni moom ngeen gis ni du jëf ju dëppoog sunna, du jëf ju Yàlla digle, du jëf ju yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle, lu dul ay nit yoo xam ne ñoo topp la leen neex di def la leen neex. La tax ñuy wax nag mooy ngir ñi nga xam ne ñoo koy gis jàpp ni lii mën na nekk. Déedéet, lii du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du lii la digle. Nañ ci bàyyi xel. Aj kenn nga ci war a toppandoo mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo yónni yonente bi, na nga ko topp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu aj ni xuzu anni manasikakum, jël leen ci man ni may ajee. Comme moom nga war a toppandoo la mu jëf ak la mu doon wax ba mu nekkee ca Kaaba ga ak yan ñaan la doon ñaan, kenn nga ci war a toppandoo mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu jugee fa yonente ba mu paree tawaaf, dafa dem ci maqaam Ibrahim, mu jàng wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla, mu julli ñaari rakk comme ni mu ñëwee ci Muslim ak Musnad Imam Ahmad. Mu julli ñaari rakk ginnaaw maqaam Ibrahim, rakk bu njëkk mu tari Fatiha ak Ixlaas, ñaari rakk bi mu tari Fatiha ak qul ya ayyuhal kafirun. Ba mu jógee foofu dafa yëg Safa ak Marwa, parce que gis naa beneen vidéo boo xam ni ñii Safa ak Marwa la ñu nekk tamit di jàngaat bindu sëñ bi. Bàyyi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu digle mooy boo yéegee Safa loo war a wax? Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayt, ba aaya bi jeex, aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu la digle. Léegi xoolal bu ñu yéegee Safa ak Marwa, ñoom ñu ngi téye ba léegi mbind sëñ bi di ko jàng. Lan nga ciy am? Doo ko am, doo ci am dara, parce que yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la diglee defoo ko noonu. Dafa mel ni ngay julli, nga war a sëgg, au lieu nga ne subhaana rabbiyal azim, yow nga nekk fa naan da ngay jàng mbindu sëñ bi. Est-ce que sa julli dina baax? Wala nga war a sujjoot, au lieu nga ne subhaana rabbiyal aala, nga ne noo bàyyil ma remplacer ko mbindum sëñ bi. Su boobaa de sa julli du baax. Nga toog diggante ñaari sujjoot yi war a wax rabbi xfir lii, nga ne noo xaaral ma jàng mbindu sëñ bi, du baax, parce que defoo na la ko Yàlla diglee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam num la ko diglee. Comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu, comme mbokk yi, comme Safa ak Marwa, parce que ñii ci bopp ab beneen vidéo boo xam ne ca Safa ak Marwa lañ ko defee, bàyyi fa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, yor seen léegi ba léegi seen mbind di ko jàng. Comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu taxawee li nga xam ne moom mooy Safa ak Marwa, la mu wax mooy inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayt aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Lii mooy li mu fa jàng. Ba mu pare mu ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaba wahdah. Lii la fa jàng. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu la digal nga jàng, nga bàyyi ko fa nag, ne ko fa ñukk, ne non non sëñ bi rek. Maanaam ay xeetu bokkaale day dugg ci xeetu bokkaale, parce que yaa ngi gën la yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu jàngale mbindu sëñ bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu jàngale. Maanaam topp sëñ bi boo la gënal topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp lu Yàlla digle. Comme lii dañ koy wax pour ñi nga xam ne xamuñu, ñi nga xam ne dañuy gis njaxas ci diine, mbir day jaxasoo ci ñoom, seen àll wi soriwul, ñu jàpp lii la ñu war a wax. Te bi ngay aj da nga dépensé xaalis 3 millions pour dem aj. Imagine sa aj nar a yàqu ci mbir yu sew yi, te boo fa demee Yàlla moo xam kañ ngay delluwaat. Comme ñu bañ a topp xeet yi, ñu dem jàngi alquran ak sunna bu leer, xool téere sunna yi, xool ñuy jàngale aj bu leer, ñu jàng ci ñoom.
Bañ a topp ay nit yoo xam ne ay nit yu ëppal ci ay nit doomu aadama, ëppal ci ñoom ba nga xam ni la ñu war a def ci seen farata toppandoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ko fay bàyyi dem di toppandoo ñooñu. Comme na ngeen ko xamee ni lii ay mbir la yoo xam ne ay mbir yu wuuteeg doxalinu Alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.